Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi ziar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gi yaram, di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Sambo, di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk lenn si dundu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mag mi nga xam ne nag tey moom leen indi woon ba tey rek, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mooy Cheikh Mayacine Oumy Dieng. Kon Sëriñ Mayacine Oumy Dieng moomee tey moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam. Doonoon jàmbaar, liggéeykat, di jaamukat Yàlla bu mag a mag a mag. Sëriñ Mayacine Oumy Dieng nag mi ngi gane jamono ci atum 1865 ci dëkk bu ñuy wax Madinatul Munawwara, ñu gën koo xam ci Kër Madiang ca Njàmbur. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Moor Madiang Faalo. Sëriñ Moor Madiang Faalo moomee bokkoon na ci góor Yàlla yi gën a kawe, te loolee li firnde ji Sëriñ Tuba seeraloon na ko xutbu samaan. Sëriñ Mayacine Oumy Dieng, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Ummi Sëy, mi ngi bokk ci askanu Ciyeen ca Njàmbur, di askan wu ñu xam ci ngor ak diine. Moom nag am njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam, waajuram wu góor moo ko jàngal alxuraan ba mu wëttu ko. Boobu mi ngi toll ci 12 at. Gannaaw ba mu tëralal ko lenn ci téere xam-xam yi. Gannaaw ba waajuram làqoo nag, mu daldi yor daara ja di jàngale alxuraan kem ni ko baayam doon defee. Ginnaaw ba wàllu xam-xamam mi ngi ko yeggalee ci Sëriñ Tuba bam raw ñëpp ñëpp ñëpp. Diggam ak Sëriñ Tuba nag, Sëriñ Tuba dafa wëlrante woon ak waajuram. Kon Sëriñ Tuba bi nga xamee ne waajuru Sëriñ Mayacine Oumy Dieng wàcc na liggéey, muy Sëriñ Madiang Faalo, Sëriñ Tuba daa ñëw di ko jaale si. Booba Sëriñ Tuba moo ngi fekk Sëriñ Mayacine Oumy Dieng ci dëkk bu ñuy wax Màkka ca Njàmbur. Bim ko fekkee foofee ngir jaale si waajuram wu tedd woowee di Sëriñ Malik Madiang Faalo, boobee la ko Sëriñ Mayacine Oumy Dieng wax ne ko: gis naa ni nga meloon ak sama waajur, bés ni ki tey def naa la ngay sama lépp. Loolu di tegtal ci ne bi muy jébbalu Sëriñ Tuba booba yoonu murit taxawul. Ginnaaw bi nga xamee ne jaayante nag Sëriñ Tuba, la taxawal daara ja, fekki Sëriñ Tuba Mbàkke Kajoor, ànd ak mboolem donge. Wax nañ ne Sëriñ Mayacine Oumy Dieng bi nga xamee ne taxawal na daara ji, ànd ak dong yëpp ngir fekki Sëriñ Tuba Mbàkke Kajoor, bim laata yegg Mbàkke Kajoor lañu ko dab, nangu dong yëpp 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 ba mu des ñaar, muy rakkam Sëriñ Moodu Ngoone Jeng ak dongam bu ñuy wax Balla Seen. Bi mu yegsee Mbàkke Kajoor, Sëriñ Tuba boole ko sëñ Maam Cerno Ibrahima Faati ne leen fasante leen wëlëre seen diggante. Gis nga ne sori woon na lool ñoom ñaar, mooy mook Maam Cerno Ibrahima Faati, ndax ñoom ñaar sëriñ bi moo leen jàngal xam-xam ba nu géeju lool ci xam-xam. Gis nga ne Sëriñ Mayacine Oumy Dieng taawam Maam Cerno Ibrahima Faati la ko tuddee. Loolu la Sëriñ Musa Ka di wax ne ba mu ñëwee ca Bamba nos ruam ga, jébbal ko Seex Bamba, toxal këram ga. Sëriñ Mayacine Oumy Dieng noonu la ànd ak Sëriñ Tuba ñëw Mbàkke Bawal, jógee fa ànd ak moom ñëw Daaru Salaam. Gis nga ne kon daa àndoon ak Sëriñ Tuba ci pas-pas ak yitte ju kawe, ba Sëriñ Tuba wóolu woon ko lool, daan ko liggéeyloo yu bare bare bare, fonkoon ko lool it nag. Gis nga ne Malik la ko daan wooyee.
Joxoon na ko it, gis nga, doomam ju ñuy wax soxna Ummi Mbàkke. Joxaat na ko it doomi magam muy sëriñ Mor Jaara Mbàkke, muy soxna Màggat Mbàkke. Ko it sëñ bi joxoon na ko sëñ Mayaasin Ummi Jeng. Nga gis ne daaram génnul sëriñ Tuba. Jëloon na doomam ju ñuy wax soxna Busa Jeng jox ko sëriñ Mamadul Faadal, mooy waajuru sëriñ Moodu Busa Jeng. Sëriñ Masamba it yoroon na doomam ju ñuy wax aji soxna Jeng. Laata sëriñ Tuba di dem ci géej gi, gërëm na ko ba ñaanal ko. Bokkoon na ci seexi sëriñ Tuba yi gën a ràññeeku, moom sëriñ Mayaasin Ummi Jeng. Doonoon boroom xam-xam bu mag a mag a mag bu ràññeeku, géeju woon lool ci fànni xam-xam yëpp yëpp. Taalif kat bu mag la woon it nag, taalif na lu bari. Bokk na ci xasida yi mu taalif xasida googu mu tënkee laa taqaf najawta minal qawmi saalimin. Ak it am na ci xasida gu ñuy wax sulumur ridwaan fi du'a in nabil adnaan. Am na ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee ci laa taqanatu min rahmatillah inna laa yaxfiru sunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim. Diggante kilifaam yim bokkuloon ak kër sëriñ bi, gis nga ne diggante bu rafet la woon. Bokk na ci ñooñee maam Cerno ak sëriñ Muhammadu Jaw Paxa, rawatina sëriñ Baara Xari Faal bi ba sëriñ Tuba boole leen bayitu xasida gii nga xam ne mi ngi tàmbalee ci rabbi bi man li kulli xayrin jamaha hanici hazaynil muridayni maha. Sëriñ Mayaasin Ummi Jeng liggéeykat la woon, jaamukat yàlla bu mag la woon, yarekat bu mag la woon, defar na ay nit yu bari. Nga gis ne ca kon ci noonu la sancee woon ay dëkk yu bari. Bokk na ci dëkk yooye Guyaar Jeng ak Daarul Wahab Jeng, ñu gën koo xam ci buntu Pir, ak Daaru Rat ak Gosaas. Nga gis ne amoon na fa daara ju mag a mag a mag. Mi ngi wàcc liggéey ci dëkk bu ñuy wax, dëkkam boobee ñuy wax Gosaas, yoor yooru aljuma 18 ci weeru safar, dëppoog bisu màggalu Tuuba ci atum 1356 hijriya, di tolloog 1937 miladiya. Ñu jébbal ko boroomam ci Tuuba. Bi muy wàcc liggéey amoon na 72 at. Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké al Karim, gis nga ne moo ko doon taxawu. Kon lii ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy sëriñ Mayaasin Ummi Jeng, di kenn si ñu àndoon ak sëriñ Tuuba. Di ñaan sunu borom doole leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaami mulkillah.